Fils dafa war a ñëw, moo ñu far a jiitu. Émission làmb du départ ba 30 minutes 40 keneen di ñëw di dugg. Même Balla Gaye 2 mi invité bi dafa war a duggandoo ñëpp. Émission laa wax nag, télé ñëpp démarré ndoo.
Moo tax ñu xaar ko sax ba mu ñëw.
Mais fu neex waaye mu déparé wala mu ñëw mu dugg, loolu du làmb, loolu du làmb, loolu du télé, loolu du télé.
Non, loolu du làmb. Man je ne fais pas de la comédien, man télé laay def.
Ku ñëw ñu takkale micro nga ñëw dugg, même kii attaaya moo war a jiitu nit ñi parce que moo yor teraanga ji di ko joxe. Moom yow yaa war a jiitu nit ñi parce que def naa 40 ans ci télé ak rajo. Yow mi attaaya yor xiim bi yaa war a teg say kaas, teg sa baraada, mais waruloo toog ba mu neex la rek nga sol sa sabadoor ñëw toog di xiim di joxe. Kii bu fekkee dafa ñëw bara bokk ci émission bi, dafa war a ñëw duggandoo ñépp commencé noo
Bu ñu duggandoo, bu émission bi commencé, ñoom ñu xam ci ligne yu ñu nekk, parce que buñ ko xamul, bu ñu nekkee fii ñu génnee fële, dañuy perturber émission bi, te loolu man du ma ko nangu, loolu du ma ko nangu.
way, parce que du ñu xam fu ñu démarré, du ñu xam fu ñu yem. Moo tax li ñuy soxla ci télé ñépp démarré ndoo. Et puis télévision da
Waaw, aywa Père Khadim, comme ñu ngi direct léegi, Balla, dama bëggoon xam yow kañ ngay dem ak boo demee ban temps nga fay toog.
waaw, ah ñu ngi direct.
Waaw, incha allah xam naa ne ñu ngi préparé pour dem liggéey. Waxtaan nañ ci ak staff ak encadrement bi yëpp. Incha allah xam naa bientôt rek, incha allah du yàgg ñu dem ci jàmm.
Mais boo demee ban durée ngay def, comme temps bi nga defoon
Waaw, kon temps bu ñu defoon bi passé rek moom la ñuy def.
matoon na 3 mois.
Waaw, matoon na 3 mois et quelque ça.
Waaw Pawlish, waaw.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu sama papa yi. Amaana tey da nga fee ñëw tey pour làmb, parce que comédien tamit des fois mu xam làmb, des fois nit ak nekk ci làmb guddi ba te du xam làmb. Comédien xam lépp ci àddina, moo tax ñu boole ko fii tey. Comédien laa, mais xam naa lépp ci àddina, xam naa làmb. Di nuyu sama papa yi, ah ñu fi toog. Amaana kon Siteu am na gàllaaj tey, mu ñu dem tey ba coow am fii tey. Balla, war ngaa jóg sa bopp. Balla, sérieusement, jugal sa bopp, parce que xam naa ne paa yi da laa bëgg. Bu la wax, du la wax dëggantaan tey li fi ne, jugal sa bopp si Balla, parce que ñëpp ko yéen da ngeen bëgg Balla, man xam naa da ngeen ko bëgg. Amul boo leen ubbee seen xol yi, Balla ngeen fi fekk. Barki salaatu fatiha, billaahi wallahi wa taala, Balla rek ngeen bëgg seen xol.
Pawlish
Père, yaa ma yar, ñoo ko bàyyi, yaa ma xam, may ànd ak sa doom Fara Bay, kon xam nga ma.
maa la juddulu. Man sama kanam nga juddoo, maa la yar.
Mais boo ubbee sa xol bi tey, Balla ci de. Mais yéen paaw làmb yëpp da ngeen bëgg Balla. Tey doo leen ko wax tey lu ko déranger, lu ko neex rek ngeen koy wax. Waaye wax leen ko dëgg nag, ne xam ne Balla Gaye mi am na combat de. Siteu la am, te am na combat bu mag.
Am na combat tey.
Non, da ngeen ko koy wax, bu leen ko raay, da ngeen koy wax dëggantaan njaay. Waaye papa nag, waaw.
Xam nga li Pawlish wax noonu, li Pawlish wax loolu mën na nekk, mais xam nga Balla Gaye, il a 39 ans, 29 combats la def. Combat mënatul rëy ci Balla Gaye.
Ah kay, bii rëy na de.
Non, non, déglul rek, déglul rek, parce que non, ak ku mu mënti bëreel.
Yalmin bi lay am père. Kii Siteu lay bëree, Siteu. Non kay, xam nga lii may indi, lii moo koy gaañ.
Non, combat, non, non, combat.
Xam nga Balla lii moo koy gaañ. Wax leen ko li am. Ngeen wax ni ko am na combat normal.
Ki sonal Modou Lo.
Xam nga combat am Siteu mënta weesu lii mu am Siteu lay am. Ku bëri Modou Lo tenir ko ba combat bi jeex, moom it mu jàpp Modou Lo daan ko.
Waaw,
Du dëgg. Kon Balla am na combat noonu, xale lay bëreel. Ba ko Balla di jox taaja boon, Siteu mi ngi am 7 ans.
20 ans la am Siteu.
Non, xale la, mineur la. Kon xale du bëri mag. Père, xaaral rek. Kon Balla wax leen ko lu am, wax leen ko dëgg de, am na combat de.
Mais Pawlish, xam naa da ngaa ñëw fekk le train en marche.
Waaw.
Mais moo tax moo tax Kandji.
Maanaam da ngaa ñëw. Waaw.
Waaw, waxal, waxal.
Émission bi lu bari da ko cee raw.
Waaw moo
Déedéet, man li ma bëgg a wax laay wax.
Ak dégloo, ak dégloo,
Lu bari da ko raw.
Bàyyi ay mag,
ak dégloo.
Léegi Balla,
bàyyi leen wax xalaat.
Dégage.
Kandji, Balla, Khadim,
Yéen wax leen kii bu leen ko wax li ko neex.
waa léegi.
Xoolal,
man maa ngi tàggatoo. Ah, ñu tëj émission bi.
Ah, ñu tàggatoo. Waaw, kon wasalaam.
Non, non, nañ tëj émission bi
ma ne
Ah, kay,
parce que man damay tàggatoo, parce que xam nga man,
lu bari da ko raw.
Waaw, may ko mu dégg,
non, non, damay tàggatoo.
waaw, ñu tëj wasalaam.
Pawlish,
Nañ ko
may ko mu wax.
Non,
tëj nag, bisimilah rahmaani
Pawlish,
nañ tàggatoo, ñu tëj émission bi.
mais amuñu droit wax.
Pawlish.
Khadim,
Duñu tëj de, duñu tëj,
Mais ñun amuñu droit wax ci làmb tamit, papa.
Déedéet, déglu déglul
duñu tëj de, duñu tëj.
Mbay, déglu suñu papa ji wax.
déglul déglul. Ma ne xam nga làmb ñun bàyyi mbër yëpp lañu, waaye boo nee nun payi suñu xol boo ko xaree fekk ci Balla da nga
Daa bëri personnalité.
Waaw, wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla, tooñ nga ñu,
nuy tuumaal parce que da ngaa ñëw en retard. Raay il a raison. Su fekkee bàyyi dafa bëgg ngeen bokk ci émission bi, dafa am nu ngeen ci war a bokkee, parce que làmb dafa dem toll foo xam ni kenn ku ne am na koo bëgg, waaye yaa ko xam yow ak yàlla.
tooñ nga ñu.
Waaye boo nee yéen paa yi du ngeen wax Balla Gaye dëgg, te kii maag baayam noo doon ànd, man boo waree ci gileem ba wàcc ko loo warati mu daw.
Kandji, ñu tàggatoo.
Man day da nga yéemu naan.
Donc léegi dañuy continuer suñu émission. Li xam mooy rek li nga wax dëgg la, Balla am na combat. Combat bi mu am nag, Siteu dama wax ne ku bëreeg roi des arènes ba duural ko, ki ngay dajeel war naa defaraat toogaayam. C'est-à-dire Siteu kuy bëreeg moom fii nii Balla dafa am avantage bu Modou Lo amuta ndax Modou Lo mësta bëreeg Siteu. Balla dafa am avantage bu Lac de Guiers amuta ndax Lac de Guiers mësta bëreeg Siteu. Waaye bu xoolee la Siteu defanteeg Lac de Guiers, xool la Siteu defanteeg Sa Thiès, xool la Siteu defanteeg diw, xool la Siteu defanteeg ak Modou Lo, te Yàlla may ko chance mu daan Modou Lo ñaari yoon.
Lac de Guiers.
Modou Lo dem progresser ci diggante bi, jàpp ay xele daan leen. Yàlla dogal Balla bëre ak Boy Niang, Boy Niang daan ko. Yàlla dimbalewaat Modou Lo mu dajeeg Boy Niang daan ko. Kon Balla am na avantage 80% pour jàng ci ñooñu buy dajeeg Siteu fan la war a jaar. Parce que damay wax ne la mbër mu nekk mbër la koy niital, mbër la koy won. Mbër mu nekk champion bu ne am na mbër defet bu koy def buy tax mu dégg daal yi. Donc loolu dafay am. Gis nga Manga 81 keroog bi ko Mor Nguer Padé mu daanu, ñun ñëpp dañ jaaxle. Waaye dama leen tey jii la dégg daal yi. Keroog bi ko Mor Nguer daanee la doon roi des arènes, daan ay moroomam bañ jeex, mu daan ay magam bañ jeex, mu dellusiwaat di bërewaat ak ay moroom. Loolu la Balla def. Balla dafa daan maasam ba mu jeex, mu daan ay magam, dellusiwaat di bërewaat ak ay rakkam, parce que lamb moo baaxoo noonu. Loolu nag soo gisee ma wax toujours ne leen face à face yi il faut ñu changer ko, parce que léegi man moi je suis le président, man maay patron wu face à face yi Albourakh.
Waaw.
Signé naa tey contrat bi.
Laa ilaaha illallaah.
Très bien.
Face à face yi doon am dootul am.
Wallaay.
Ah.
Face à face yi ñu jëm dañu dellu si buñ ca jëmee damay cof tuuti rek parce que damay bañ ñu sàcc sama xalaat. Bind naa ko ba pare. Mooy taxaw loo koy def amatul.
Lo
Déedéet.
Léegi dañ bëgg ñëpp sañse toog.
Du yoon, du yoon.
Man na am sax mbër mi ànd ak soxnaam ak i doomam.
Kon de Paul am na problème.
Ñu toog ci taabal. Ñu foddat xalam mbaa ñu dellusiwaat démb waxtaane ni yëf yi daan demee démb, parce que luy face à face man maa ko créé. Maa ko créé ak Gaston Production. Booba téléphone ba fa nekkan ba nu amoon signature contrat 30 millions lañ ma fayal. Dañ ma ne dañuy fay promoteur bi fay la. Maa jëkk a def face à face Méridien présidence. Mais pourtant soppi naa ko ci diggante bi raay. Bu may tëgg Balla Beye, xam nga Balla Beye ak Ibou Nafa maa ko tëgg. Ibou Nafa Sàllo maa ko tëgg def ko anniversaire Dakar Vache électrique. Xam nga fu ma defee face à face ba? Restaurant bu ñu wax la milliard ci Méridien présidence. Keroog kenn jógut, dañoo toog. Alaaji Moustapha Ndiaye ñoom toog, Asman Soor Mbaye ñoom toog, Moustapha Guèye toog nii, Ibou Nafa toog nii, Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi ñoom toog nii, sama yaay Ndey Ngom Bambilor ñu defal ko taabal ju mag. Waa kër Pape Seck ak Baye Wee Seen fay yeew ndënd yépp ñu toog sañse. Sileti bara yi génn, cuuraay li, parfum yu neex yi, looy di xew ci àddina, ñuy tëgg ndànk di woy di waxtaane làmb ji. Ibou Nafa ne nii laa war a def ak Moustapha Guèye, te fam toog lay toog yor micro am, Moustapha toog fam toog ñuy waxtaan, ñii lekk glace di lekk glace, ñi lekk ginaar di lekk ginaar, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais bu fekkente ni làmb dafa dem tey ba àgg ci 200 millions, 300 millions, nga taxawal ñaari mbër, mbër yi sax da ngeen a sonn taxaw fii noo koy def, kii ne dana la dóor, loolu na jeex. Alburax dafay sensé loolu, Alburax dafay bouleverser léegi, parce que ku toll ni raay boo ko amee tey ci làmb, yaa indi Abba Jamekun Senghor stade Demba Diop.
Wallaay, wallaay, dëgg la, diggante Bombardier gi.
Fii ak 50 ans histoire dana bind sa tur ci làmb. Moo tax il faut nga ubbi te ku boot bukki xaj baaw la. Ñun ñëpp yaay su gis nga fi mu ne bu ñu dikkee ci émission bi, man mii ak Pawlish ak Mbaye ak ñun ñëpp yaay suñu kilifa. Li ngay delloo Yàlla njukkal jéeri ko li rek mooy xam ne yaa nu yilif. Waaye nag ñun ñëpp dañoo war a bootu ci sa ginnaaw déglu la, koo joxut kàddu wër te wax. Waaye daal face à face bi Alburax li mu bëgg a indi mooy danañ delloo siwaat face à face, kenn ku ne di nga ànd ak sa yaay. Pourquoi pas léegi mbëri seen yaay du ñëw face à face toog foofu. Dama fi bëgg a jàngale raay. Dama ne léegi Balla kuy takk ngemb actuellement ndeyam ji jam feeñe sa ndeya. Loolu nag wax la boo xam dama bëgg journaliste yi vulgariser ko pour wane ni mbër mel mu ci nekk na jàpp ni ndey mbër moroomam mooy ndeyam,
Mooy ndeyam.
baayam mooy sa baay, rakkam mooy sa rakk, magam mooy sa mag, nijaayam mooy sa nijaay. Tey kuy takk ngemb ci làmb ji rek say waajur ñooy waajur yi Balla Gaye 2. Kon bu Balla jëlee lool ne man tey képp kuy bëre maa yow noo bokk ndey ak baay, même menacé ba mooy sama menacé.
Entraîneur ba mooy sama entraîneur. Loolu mooy tax làmb egg fi ñu jëm kañ yi. Parce que actuellement CNG bii nu Yàlla jox muy le président Malick Ngom.
Malick Ngom.
Wax naa benn wax raay, mais ba tey journaliste dégguñu ma. Nee naa leen ñëw leen jël si xam-xam. Dama ne nañu seet Malick Ngom li mu arbitré lépp. Ñu xool ñaata mbër la avertiré. Moo gën a néew ay avertissement, looloo taxan ma falal ko. Kooku xam na làmb. Làmb dem tey ba am benn xale boo xam ne bii dañu ne kooku son entreprise BTP. Ñu ni Kandji production. Kandji production ko indi woon ci làmb ji. Mu dugg tey ba bu ay mon naaw lay promoteur am. Ku tëgg làmb seete ko mu sponsorisé la. Kandji bu dikkee tey ba seen seet copte ko dénk ko seen kaddu. Parce que xel mu sell ma tabarkàlla sama xaali naa tax.
Wallahi, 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 wallahi.
Te mu wóor Malick Ngom ne kii du dundal làmb, da koy dundal. Kon léegi il faut nañ jàpp ne Alburax dina bouleversé bi mu amee raay am ma, parce que man fi mu ni am na promoteur yoo xam ni bu ñu ma fayee 10 millions du ma dem signature contrat.
Wallaay. Wallaay dëgg la.
Barke Mamadou Rasulullah, di ko ma fii pour xaalis de.
Déedéet.
Man amatuma jot, wutatuma xaalis.
Déedéet. Wallaay.
Léegi xaalis mooy jóg di ma wër.
Wallaay ndeysaan.
Waaye sama doom ji ñu dénk émission bi ak sama doom yi moom télé bi ak rajo bi moo tax ma ne leen amatuma droit toog.
Wallahi, wallahi.
Wallaay.
Te noonu ma ko mayee raay laa ko mayee promoteur yépp. Promoteur bu ci soxla sama xel wala sama xam-xam, soo ma woo ma jox la ko. Parce que li ma bëgg a defal Alburax moom laa bëgg a defal promoteur yépp. Makan Mbeng maay bàyyam, maa ànd ak bàyyam ci kawar gu ñuul ba kawar gu weex.
Wallaay ndeysaan.
Gaston maa ko woon Ndey Ngom Bambilor 2 heures du matin, boo yaay Ndey Ngom ma nga dëkk ca raay ba. Maa téye loxoom yóbbu ko ci Baye Abdou Karim Gueye ni ko kii moo ji moo jin Saasu Njaay koor dégg kii daan defal sàjjam lam Basiru Jaañ, moo ko defal ma lewtaan, moo ko defal tant d'autres et tant d'autres.
Wallaay.
Bu la defalee sàjjam làmb da nga dégg daal yi. Noonu laa àndeeg moom, maa ko yóbbu ba yóbbu ko ci Baye Abdourahmane Ndiaye Falang, maa ko yóbbu won ko tubaabu joor, maa ko yóbbu ci Manga 2.
Wallaay ndeysaan.
Kon Makan moomu di sama doom nag su wóolul béjjënam du ko xese noonu.
Déedéet.
Aziz noonu, keneen noonu, keneen noonu. Kon xam-xam bi ma desee, parce que làmb daf maa teral raay. Xaadim Samb laa tudd, yàpp ma defal lépp ci àddina, waaye làmb tax ma wàcc aéroport bi gën a biis ci monde bi, muy aéroport Atlanta, 50 personnes teeru ma. Bu doon làmb duñ ma gis ci télévision nationale ba di ma defal loolu.
Wallaay, wallaay dëgg la.
Moo tax lu ma yées yées war naa jël xam-xam bi ma am jox ko làmb ni sama doom jii def.
Wallahi dëgg la.
Jërëjëf.
Kandji xam-xamam la jël jox ko làmb ak dooleem.
Wallaay dëgg la. Wallaay.
Bi Kandji buy dikk ci làmb ji du Kandji bu ñëw ci làmb ji
Ak alalam.
Wallaay.
du semeur.
Déedéet.
Déedéet.
Attention, parce que am na loolu mag mënu ko wax, waaye ku ko waxal mu jël. Kandji bi muy dikk di tëgg ci làmb du semeur. Sama doom ji Fallou Ndiaye ki toogoon fii bi muy dikk du semeur. Aziz bi muy ñëw du semeur. Jonn mi nga xam ne ak jonn Bada jonn ak Daouda Sarr ñoo inspiré Aziz
Ak Daouda Diop. Ak Daouda Diop.
Wallaay.
ci làmb, parce que ñoo doon def bu ñu tabaskee ba ca ëllëg sa ñu dem Reefan wala ñu dem réewu maaw.
Ñu dem Refane, waaw, waaw, wallaay ma wallaay.
Kon loolu mooy làmb, mooy taxawaayu làmb. Kon nañu jàpp ne léegi li ma bëgg mooy képp.
Wallaay.